Dikkati naa loo ci mënti waxit, xel jaxasoo na fi mu ne ci fichier électoral ba. Walf Quotidien xamal ma ko. Turbine yéen kaay naan ko dee tegal fii sa baaraam, ma xamal la ni sélection kay moo am, du ay élection présidentielle, ndax nag dañoo bëgg def sélection boo xam ne xaal yoon fa yàllaaxu moom mooy am ngir Amadou Ba mën a doxal ànd ak ña nga xam ne ñoom la Sall ngaari tabb ngir mu ànd ak ñoom doxal gi nag daal di am na mu neexee. Yéen kaay des média bi naan maan Boubacar Camara, professeur Daouda Ndiaye, Cheikh Tidiane Dièye, Anta Babacar Ngom, Habib Sy ak Déthié Fall, ñii daal ñoo jàllagum. Turbine yéen kaay naan man waxtu woow nga xam ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall boo moytul duñu bokk ci présidentielle bi, ndax nag ñoom dañoo ameel nguur loo xam ne fayeguñ ko. Turbine yéen kaay naan man en tout cas xel mën na tey de, ndax ñi ngi jëm ci présidentielle yoo xam ne ña nga xam ne ñoom la état bëgg ñu ànd ca, bëgg ñu bokk ca, ñooñu ci boppam boo moytuwul ñooy daal di bokk. Mimi Touré ci Walf Quotidien naan kon ban fichier lañ war a wóolu, ndax fichier bii nga xam ni gis nañ ko xel teey na ca wala. Le Quotidien naan kon en tout cas ñaari ancien PM fi mu ne ñi ngiy jooy gannaaw Mimi Touré. Mahammed Boun Abdallah Dionne day ma ngay naqaru la nga xam ne noonu la ñuy vérifier parrainage bi. Ñoom ancien premier ministre yi di jooy jooy yu mitti sax ci parrainage bi nga xam ne noonu lay amee ci réew mi. Tribune yéen a kaay mel ni ku naan leen di ngeen xam ku leen di nax wala seen jooy yi day safuñu. Yow Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mimi Touré, yéen ñaar bokku ngeen ci ñi nga xam ne yéen a taxawal parrainage bi, jaay parrainage bi ba mu jar. Tey ji yéen a taxaw nag naan parrainage bi scandale la, di ngeen ko wéetoo wala. Fi mu ne day ñama sa jàpp ne parrainage ay naxee mbaay la. Yéen kaay bi naan maan ñii ci boppam ñoo jëra déglu, du keneen. L'Enquête Quotidien naan kon en tout cas coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax moo am. Ñaareelu wërngël parrainage bi nar na mitti wala ña nga war a jaar ci ñaareelu wërngël gi. Waaye fi mu ne kan mooy njëkk jaar ak ku cay topp, loolaay coow la. Ñuy jàpp ne ñi nga xam ne ñoo gën a tuutile la ñuy muttili mën nañoo jiitu ñeneen ña. Coow la nag nekk ca doublon ya, waaye tam ñi nga xam ne dañoo joxe seen carte d'identité ak seeni carte électeur te nekkuñu ci fichier bi. Laaj ba moom moo di kan moo def erreur ba. 24 heures yéeni kaay naan ko dara dara, fichier bi ci boppam moo tey xel, loolu mooy dëgg. La nga xam ne def nañ ko ca moom moo di ak segg segg goo xam ne ñii mën nañoo jàll, ñi ne ñu daal di leen di rëkkale. Turbine yéen kaay naan kon segg gi kay dafa leer naññ. Segg gi moom moo di ñi nga xam ne bëgg nañ ñu jàll ngir mën a jaamaarloo ak Amadou Ba, ngir yokk ay chance su Amadou ngir mu jàll moo am ci réew mi. Am nañ seen candidat yoo xam ne ñii ñoo war a jàll, te candidat yooyu ñoo war a jaamaarloo ak Amadou Ba, te candidat yooyu natt nañ peese, mu wóor leen ni candidat la yoo xam ne mënuñoo téye Amadou Ba. Ñooñee daal mën nañu fa xastalu, daal di mbaraslu, daal di jàll parrainage bi fa yàllaaw. Ña nga xam ne nag mën nañoo sonal Amadou Ba, ñu daal di leen di téye, ndax coow li moom moo di raxas nañu, bale nañu, fomp nañu, nëpp nëppal ba Amadou Ba mii daal di màgg doon président bu Sénégal 2024. Turbine yéen kaay naan kon en tout cas 27 ci ñoo xam ne recalé nañ leen ci parrainage ba, nee ñu nañu leen recalé jaarul yoon. Fi mu ne taxaw nañ ci collectif goo xam ne fas nañu yéen xeex ba jotaat seen dëgg. Mbacke Sarr ci yéen kaay bi naan kon en tout cas président Macky Sall lan lay ñaan mooy nga ràngoo ak yére goo xam ne gu arbitre la, daal di neutre. Ña nga xam ne def nañ seen kéemtalaay kattan ba daal di jàll, yow Sall nga bàyyi leen ñu jàll, mooy dëgg. Yéen kaay bi des média bi naan kon seen jàll nara mitti wala, ndax jàll gi sélection la. Ñay jàkkaarloog Amadou ci élection présidentielle yi natt nañ leen, xam nañ leen. Vox Populi mel ni ku naan kon en tout cas Amadou na jël lii mu di yóbbal. Sénégalais yi mere nañ leen ba futtu, ndax ab étude xamle na ni ñeent ñoo jël ci réewum Sénégal, ñett ña moom na ñuy dundee ci réew mi neexu leen, seen wér gu yaram baaxul matul, wàllu njàng meeg njàngale mi baaxul matul, wàllum xëy mi baaxul matul, nañu dëkkee baaxul matul, état de droit amul ci réew mi, bonne gouvernance amul ci réew mi. Kon lii ne ko Amadou Ba sóoraale fa yàllaahu, xam ne luñ ko jiital jiital wañ waa nga desee ca mbànj xaan wa, ndax sénégalais yi ci boppam ñoo yor seen carte te ñooy wote. Laas yéene kaay naan maan président Macky Sall booba ma ngay gëstu élus locaux yi gannaaw bi Radel woote ab forum boo xam ne lu toll ci 150 maire ak adjoint daal dinañ cay teew, ñu daal di weccante xalaat ci wàllu zone industrielle communale yi nga xam ne war nañ ko taxawal, waaye tam ay partenariat public privé yoo xam ne war na taxaw ci wàllu intercommunalité. Ñoom maire ci boppam daal di xamal partenaires yi lees bëgg ñu daal di cay investir ci seeni gox. Lu toll ci 20 ci convention ci wàllu partenariat ñu xaatim ko diggante Radel ak ay investisseurs privés yoo xam ne mënees naa suqali gox yeeg goxaat yi nga xam ni moom la ñu dëkkee. Yéen kaay bi naan man Maguette Sène rangoona doléance su élu yi, waaye tam dalal na seen xel ci forum bi ci ñaxtu yoo xam ne taxawaloon nañ ko. Turbine yéen kaay naan man ña ngay politique, waaye yeneen nañ ci réew mi diggante maison de l'étudiant mbuurwaa bi nga xam ne daal dinañ koy dalloo ca université Alioune Diop bu Bambey, te maire bu Mbour Cheikh Issa Sall def ko, gannaaw bi ñu war koo taxawal ca Ndar, Ziguinchor, Kaolack ak Thiès. Yéen kaay bi des média bi naan man prix ràññee it Bamba Sow ñu def ko meilleur styliste. Vox Populi naan kon boobu réew mi nekk ci naqar, juróom ci commando yoo xam ne ci marine nationale bu Sénégal lañ daal di bokk daal di réer mër ci géej gi. Yéen kaay bi naan maan ña nga doon dabi benn bateau boo xam ne dafa defoon si ne barta ñu amoon ay doute ci moom. Lu toll ci juróom ñaar ci équipage intervention ba ak 10 ñoo xam ne ñi nga woon ca bateau ba jot nañ leen sowe. Boobaak léegi juróom ca marine ba Daal di réer mër. L'Observateur naan kon kenn ci commando yi day xam nan mooy kan, waaye ba tey jii kenn mënul wax fees féete. Waxtu woowu Sénégal mi ngi waajal boppam jëmale ci Coupe d'Afrique des Nations. Le Soleil naan maan mu bokk ci groupe C boo xam ne war na ci lëkkaloog ñu ko guuxal, lépp mën a métti ci réewum Sénégal. Turbine Sport naan maan fii ci Sénégal kay lay gën a méttee sax, ndax jëmagunu ca Coupe d'Afrique des Nations, waaye coowal fan zone daal dinay juddu. Ali Mané nag daal di naqarlu la nga xam ne moom la RTS daal di nguufaan jëmale ci fan zone yi, daal di xam le ni fas na yéen a jagat-jagatee mbir mi jëmale ca yoon. Ali Mané naan RTS mbiru ñëpp la, te gisuñu benn appel d'offre boo xam ne am na ci lii ba nu bëgg jël mbir mi jébbal ko kenn kese. Ali Mané naan damaa xëy rek société bu Serigne Diagne jébbal ma ab mise en demeure ne organisation fan zone moom moo ko yeyoo, moo koy def. Ali naan ba nii xaatimu ma benn contrat ak kenn ba ñu may teree mbir mi, te coowal fan zone bi ci boppam dees na ko régler, ndax RTS kese mënta taxaw daal di ne mooy buur mooy bu mi, te moo mën tax nag ci koñ yi kenn mënta teg ab écran seetaan match bi te RTS joxu la ndigal. Jaay doole ci boppam moo am ci réew mi, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tribune Sport naan man coow la ña ngi ko nar a jaagar jaagaree yóbbu ca yoon, te tey jii nag la mbir mi nar a tàmbali. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.